Dañoo ñëw fii ci barab bi nga xam ne mooy barabu Guy Ndaween, di barab boo xam ne taarix la ci lislaam, man ngañ ko wax ndax yoonu murit mooy lislaam. Kon lépp luy taarix ci yoonu murit taarix la ci lislaam. Kon mën nañoo gàttal rek ne taarix la ci lislaam. Barab la itam boo xam ne bari na ñu dëkk Touba te mu ump leen lool, te muy barabub siyaarukaay, di barabub njariñ, di barabub barkeelu, barab boo xam ne nii ku tedd ki muy Cheikhuna Ahmadul Xaddim nekk na fi ba julli fi yoor yoor. Ban mandarga maa ngi nii, maam Cheikh Ibra Fall samp fi ay bant, mu tisbaar jot mu julli fi, mooy jullikaay bi ne ci biir jàkka ji, maam Cheikh Ibrahima Fall samp fi ay mandarga. Kon yaakaar naa barab boobu barab bu jafe la ci Touba boo ko doon wër. Léegi nag boo doon wax Guy Ndaween fan la ne ci Touba, benn buqaa la, benn barab la boo xam ne ni dafa ne ci biir Daaru Minam. Loolu xaj na danaan bu ñuy wane Daaru Minam rek day ëmbaale Guy Ndaween. Kon ñi xamul dëgg-dëgg Daaru Minam biir Guy Ndaween day xaw a jafe ñu xam ko. Waaye daal barab la boo xam ne nii jëmm yi nga xam ne ñoo sabab lii tey seen maam lañ maam Babacar Ndaw moom moo sañcoon barab bii ci ndigal Cheikh Ibrahima Fall. Defe naa loolu ñoom ñi nga xam ne ñoo ci gën a jege danañ gën cee yey, danañ ci gën a yaatal bu baax a baax. Waaye barab la bu am solo, barab boo xam ne nii nit ñu baax ñëpp ñëw nañ fi. Sëriñ Muntaxa mii nekk xalifatul muridiya bu yàggut rek laata muy doon xalifab sëñ Touba ñëw na fii ci barab bi. Kon guy gii nag barabu siyaarukaay la, barabu barkeelu la. Adduna yëpp it nag war nañ koo xam ba xam ne fii ci jeexiti sëñ Touba yi la bokk, te taalibe yi nag jeexiti sëñ Touba yi rek la ñuy wër ngir mën cee barkeelu. Kon xaj na am na ñooñ ñoo ma gën a placé ci waxtaan ci guy gi ak ay jeexitam, xaj na buñ ci àggee ñooñu dinañ ci continuer.
Bu dee taarix bi nag, bi nga xamee ne sëñ bi woo na leen jaar bi mujjee waxtaan ak ñoom, dana leen nit akam tofam ñaata lañ magaatee, ñu ne 3 at. Mu leen ku baax kañ la fi jóge woon, ñu ne ba mu fi jógee léegi 3 at la. Daan na sëñ Babacar Ndaw, Babacar mu ne ko Fall, mu ne ko yow nag penku lay nawet, bu ma xëyee naa gont ma gontee na nga xëy, mu ne ko waa Fall. Ba mu ko waxee ca tamxarit fatu génnaatut, ne ko nag fan jëm yaa fay samay tànk, di fa samay loxo, di fa samay bët, mu ne ko waa Fall. Ba mu fatoo ca tamxarit ba génnaatut, ci la ñibbisi. Bi ñëwee mu daal dafay jóge moom ànd ak ay doomam, ñaari doomam, muy sëñ Serif Ndaw ak sëñ Badara Ndaw, waru fasam. Boobu sëñ bi ñëw na Tuubaa ba noppi. Bi ñëwee ba saate dallu fa, fekk Baay Badam moo yor gafaka gi, yor dugub ji muy yéeyale fas wi, Baay Serif yor jéng bi, ñu ànd mu war fas wi ñëw. Bi mu ñëwee ba ci armeel yi, maam Tayfoor am na magam taalib bu mag mu nekkoon ci barab yi. Maam Tayfoor moom moo ko ne Babacar sa xarit bi di sab sëriñ lu mu la mujj a wax? Mu ne ko moom di nee noon penku la nawet maa fay ma penku laay nawet moo fi maa fi di tànkam di fay loxoom di fiy bëtam. Mu ne ko ah, mu ne ko kon de yow daa toxal si Tuuba, waaye nag bu ma sañoon da ngay dem wet gi féete saw nga làmb fu yaatu te man faa yar njaboot gi nga toog fa. Ndax bi mu la waxee loolu ba nag fatu moom kon da laa toxal si Tuuba. Maam Tayfoor ci armée la nekkoon, loolu la ko wax. Mu daal di ñëw fii ci Daaru Minam. Bi mu ñëwee njëkk naa dem jenne sax, ñu ne ko barab boobu day tàlli na lool, waaye dafa am kuñ fii néggandiku muy sëñ Issa Diène. Daal di war fasam ñëw ba Daaru Minam, mu daal di fa njëkkee kër sëñ Mat Jóob Ndiir, wax ko yoonam. Mu ne ko da ngay dem ci sëñ Ablaye Jóob Léona wax, mu dem ci sëñ Ablaye Jóob Léona. Waaye loolu lépp ci kilifteef sëñ Basiiru lañ ne ñooñ ñëpp, ndax sëñ Basiiru moo leen dal. Waaye ndegam ñoom la fekk rek mun leen damaa ñëwoon bëggoon fu ma dal, ñu dem ñu yebal ko foofu. Waxtu yooya nag booba fii li fi nekk bariwut ci aw ay kilifa yu fi ne suñu digg ak jumaa ji. Néewoon na nit lool booba, ndax suñu digg jumaa ji booba li fi ne ci kër bariwut. Bu weesoo kër sëñ Basiiru gii, kër sëñ Basiiru Mbàkke gu mag gi ci pénc mi, ak kër sëñ Amsatu Jaxate, ak kër sëñ Ablaye Jóob Léona, ak kër sëñ Mat Jóob Ndiir, ak Baye Cheikh Kebe, ak sëñ Cheikh Jóob Dagana, keneen nekk fi woon moom. Ñooñu rek ñoo fi nekkoon fii ci barab bi. Loolu nag tax na amul lu nuy def lu sant, ndax jox nañ am nañu Guy Ndaween moom dem na ci taarixu Tuubaa ba noppi. Te li ko indi nag mooy sun maam teel gum teel a ñëw ci dëkk bi, ndax suñ digg ak jumaa ji booba xam naa juróom-benni kër bu këppee ca la yem. Juróom-benni kër sax moom la woon booba, muy ñiima lim ñoom la fekkoon. Kër sëñ Basiiru la fi fekk, kër sëñ Amsatu Jaxate, kër sëñ Ablaye Jóob Léona, kër sëñ Mat Jóob Ndiir, Kër Baay ak Baay, kër Baay Cheikh Kebe ak kër Cheikh Diop Dagana, kër sëñ Cheikh Diop Dagana 28. Ñii ñoom la fekkoon fii ci barab bi. Ñu koy sant bu baax nag sëñ Basiiru, di gën a ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, gën a ñaan it moom ngërëmal sëñ Tuubaa, ndax noonu mooy suñ lépp. Ndax man mii sëñ Basiiru la ma sama baay dippee, ba ma cay demit sëñ Baara waajuru Mamour mi ak Ablaye mii toog ak sëñ Aliou Ndaw ñoom la moom la booleel mu dikk ma ñëw njaareem. Ba ma ñëwee booba njaareem la ne, bi ma dikkee mu daal di may dalal, ndeke ñoom la, ndeke sëñ bi damaa jox sëñ Basiiru, mun leen bu ngeen nee ma jox ko leetar bi ak sëñ Bas na ngeen ñibbisi. Ñu daal di ñibbisi, ñoom wàcc ma fa. Bañ jàngee ful ko ba noppi la ma woo ne ma ana sëñ Basiiru, man ko maa ngi ne, mu woo ma ñëw, mu fab loxoom teg ci sama bopp ñaanal ma, ndeke sëñ Baara ñoom ñibbi nañ ak mën ñang mi nga xam ne moom la booleeloon. Mu ne ma ana ñi nga àndaloon, ma ne ko man gisatuma leen. Mu ne waa sa baay daf ma laa tudde doon ma la jox, waaye da nga ndax da nga mën a ñibbi. Ma ne ko man diggante bi mu ñemewu ma fi. Daal di am ñu ma booleel ñu yóbbu ma ñibbi. Ba ma dikkee sëñ bi nee na ma yow sa murit gi yàggu dara di, ndax dama laa joxe woon pour nga dem ci sëñ Basiir liggéey ko, waaye mu ne ma ñaan, mu ne ma ne ko moom de ñaanal na ma ba noppi ba yebal na ma. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne mooy taarixu Guy Ndaween. Fii daal Cheikh Ibra daal moom da doon sancaloo sëñ Babacar Ndaw Paleen, ndax nee na leen bi ko Baay Bada ñoom ak Baay Sérif ne ñun dañoo teel a ñëw ci dëkk bi te fii wéet na lool ci noonu, dañ leen seen bokki Baay Faal yaa ngi nii di sikkar ak tàppaati seen gi ak sikkar si, da ngeen wéttali ko. Seen bokki Baay Faal yaa ngi nii ak sikkar si ak tàppaati booba nag ñi fi nekk ci Baay Faal yi bari wuñ wax dëgg yàlla. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne moom lépp xam naa ko ci taarixu Guy Ndaween. Waaye loolu lépp nag sëñ Tuubaa lañ koy sant ak sëñ Basiiru mi nga xam ne moom lañ dëkkal, ndax yaatal nañ lool wàllu adresse Guy Ndaween bi. Guy Ndaween Daaru Minam moom dem na ci taarixu Tuubaa ba noppi. Noo ngi koy sant sëñ Basiiru bu baax nag, bi ñu dikkee dëkk ak moom yëkkati woon na 40 kër bi ñu lotisee jox ko sama baay, jox ko Baay Taala rek sama baay, ne kon nañ ko séddale njaboot gi, bu manqué ñu dolli waatoon na Baay Taala. Cant gi nag ñëw ci gën a mat a sant muy Baay Taala ak Baay Bada ak Baay Sërif, ñoom kat sonn nañ ci guy gi lool. Bu rawatina Baay Bada moom lim ci dafa nekkoon jëwriñu kër gi, Baay Taala di ko jox ndigal mu ne ci. Boobaak léegi mos a tekki laxasaayam ba gis nga fi guy gi toll. Am na ku baax ku tudd sëñ Modou Niang sës ca guy ga, ndax ku baax la koo xam ne sonn na ci guy gi lool. Guy ga karo ya fa nekk ci baree bari moo ko joxe addi sëñ Tuubaa, Baay Bada def ko ci guy ga. Baay Bada moom ak ñoom ñëpp njaboot ak sëñ Babacar yëpp dañu ñaan yàlla yokk seeni leer te yóbbu leen fa gën a kawe ci barsàq. Waaye ñoom sant nañ leen baax, loolu daal laa ci doon wax.
Waaw, yàlla jagale ko waa Ndaween ñii. Waaw, ci kilifteefu sëriñ Moustapha Bassirou, sëñ Bassirou Mbacké. Waaw, ñoo yor dog wi di ko dagg di ko joxe ba tey jii. Waaw, ba tey jii dara mucc leen ci, dara rawu leen ci. Waaw, noonu nag nuy siyaare ci ñoom ak taalube, di siyaare ci ñoom ak bokk, di siyaare ci ñoom àndandoo ak kilifa gi sëñ Touba def ci ñoom te du ko deñ bu geneen. Waaw, muy sëriñ bi Bass Ndaw ma toogal. Waaw, muy sama wasiila. Waaw, di ñëw ci man, di jàpp, di ma jàppale, di jàppale ñeneen. Waaw, liy taarixe guy gi nag moom damay xóot ci xaw cee xooj ci man cee dem. Maanaam ñetti waxtu yi nag moom mënu ma koo teewul, waaye ñaar yi moom wax nañ ma ne leer na. Waaw, xaw ma nag sëriñ baa ngi toog. Waaw, loolu daal moom xam nañ ko ci taarixi guy gi moom. Waaw, imaam yi fi nekk itam di bàyyi kii. Waaw, Baye Cheikh Diaw ak imaam góor gi Diop mii. Waaw, Bilal, wax dëgg yàlla moom. Waaw, nekkal nañ fi yàlla bu wér céng ci kaw lu nu gis nag. Waaw, ñu ngi liggéeyal yàlla ci kaw ci wér céng lu nu gis nag. Ci kaw man lu ma fekkee, man nag dama fiy ñëw di dem rek. Waaw, waaye fii yàgg naa fi, ndax at ma sëñ Cheikh Mbacke laqoo laa jëndoon barab bi. Waaw, nekk fi ba tey jii. Waaw, loolu la defe naa du tey jii. Waaw, damaa mënut wax ne année sàngam noonu ñu koy waxee, waaye kon dama xam ne date bi sàngam nangam la. Waaw, waaye boobaak léegi maa ngi fi teew di fi teewlu. Waaw, ñoom itam ñu ngi fi teew di fi teewlu di fi liggéeyal yàlla nag yu wér céng. Waaw, yàlla kese fi nekk, Sëñ Tuubaa. Waaw, boolewuñ ci leen nag.
Ci Yàlla la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ci dëgg-dëgg Faal kenn لوجه ربي أن تتركوا محرما وما كري لوجه ربكم وكل مستبي من عالم الجميع فليفرخها ومن بها جاهل فليرفها ولا سمو واجب والمندوبا وما أبيئت تحته تقريبا ولا سمو تعلم الحلم مها تلاسم الحمل فيما سرها تأدبا في أهل وسيري مع الهدي وخلقه بالبر فطعم الكبار جملة صغار وتكريم صغار جملة الكبار ولا سمو رجاء بالأهمال.
Yoo xam si barab yi ñu tànn la ci dëkk bi ba tax na yóbbu ngën li baree baree bare daje na fi yoo xam ne tuut naa sax ci di ko xam ne, waaye man xam naa ne ngën yu baree ngi fi, bëgg nañ ko ci suñu xol bu wóor a wóor wóor. Àgg naa ci sama waa kër ak ñi nga xam si ñu sama jegañaa lañ, man la man da ab demkaat laa, waaye bu ma faatoon ci àll bi sax bala maa ñu yóbbu fenn nañ ma jaaral ci barab bii, te loolu bëgg rek la. Kon na ngeen ma jéggal nag, ndax fi mu ne bu fekkee lu mel ni daawoo ko wax, daawoo ko mën a da ngaa jóg rek ñu la ndigal dikk ñu la waxal, doo man lu may wax, waaye ñi nga xam si ñoo war a wax waxtaan wi ngi nii, waaye maa ngi xam ne ñoom ñëpp daal na ngi ñu ngi sant tey ñaan sa borom Yàlla yàggal seen taxawaay bi, sa borom Yàlla dëgëral leen, sàmm leen, sàmm njaboot gi, sàmm góor tuut tànk yi ba yoon wi ngeen jaar te teg leen ci, sa borom Yàlla dimbali leen, kàttanal leen bañ mën ko dundal na ngeen ko bëgge, ba bu nu àggee fa ña nga xam si ñoo ko sosoon barab bi, alhamdulilah alhamdulilah rek ci jub.
Kon nag man li ma leen di maa ngi leen di ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak saa borom di yokk seen wërsëg saa su ne rek, ba li ngeen bëgg ci lu baax saa borom dimbali leen ba ngeen àggale ko ba ne alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, lii daal dong moo ci may sama kii. Waaw, jërëjëf.
Man nag sama cant ci moom mën naa ko gën a leeral, ndax man taalibe sëñ Mandumbe laa di sëñ Mudu Xabaan laa jébbalu, ca laa nekk ba nëgën sii. Waaye Yàlla dogal nag sama diggante ak Cheikh Ibra ak cofeel goo xam ni moo tax maam Cheikh mais ma tudde ko maam Cheikh Ibra Fall. Ba ma koy tudde maam Cheikh Ibra Fall xam nga fu Guy Ndeween toll, waaye Yàlla miy def nag di wommat di wommat ba andi ma fii Guy Ndeween gii, àndaale maam Cheikh mii mu yor daare alxuraan fii. Nuy dem ba sëñ Ndaam Loo mii nga xëy moo fi jëkk, moom laa fi jëkk fekk ci yilimaan, sëñ Cheikh Jaw mii topp ca, sëñ Basiiru Ja mii topp ca, sëñ Cheikh Jaw mi Jóob mii topp ca. Nuy dem ba Yàlla dogal ñoom bi kenn ku ci yëg ci sa yaram ni cawarte ga amande wàññiku na. Bàyyi loo mais moo wax ni maam Cheikh doxal ci sunu kanam, ndax xam naa lii ñuy def man nga ko. Kon maam Cheikh Ibra Fall ginnaaw moo demaat ci kanam, ah loolu mënees naa gën a rafet ci ni mbir maa ngay dox. Kon maam Cheikh mais tey su fee nekkul rek la kaneen dina ci kanam, waaye bu ñu nekkee dañuy wéel ndigalal Cheikh sëñ Ndaam Loo ñoom ñi nga xam ne ginnaaw Yàlla moom ñoo topp ci maam Cheikh topp ci ñoom, kenn ku ci xëy na ak mag wala ay sa yaram moo mel noo xam ne xëy na cawarte ga war a nekk ci yow nekkatu ci, loolu tax ma bàyyi loo ni Cheikh Ibra maam Cheikh demal ci kanam. Waaw, waaye du genn manqué ci ñoom nag goo xam ne gii war nañoo jël keneen di ko teg ci seen kanam, waaye nag mag mooy dem ba cawarte ga nekkan ci moom duutu ca ne, loolu mooy sabab ba maam Cheikh mi dem ci kanam, waaye ñii ñëpp ay baayam lañu. Ah, Yàlla nag mooy def lu ko soob, ndax maam Cheikh juddoowul fii, yoroowul fii, waaye Yàlla moo ko wommat nag ba indi ko fii, mu yor daal ay alxuraan fii ci dend Baay Cheikh Jëw mi. Ah, sëñ Badara Ndaw mi nga xam ne tey ginnaaw Yàlla moom lañ fi fekkoon ak sëñ Taala Ndaw, léegi ñi ci def ñëpp fekk na leen ñu wàcc ab liggéey. Sëñ Badara Ndaw moom it day taxawaayam fii ci jàkka ji ñun ñëpp maas na noo xam ko, te lu ñuy ñaan Yàlla ku fi ñëw da nga jéem a roy ci moom. Waaw, am na nag ñoo xam ne gis naa ne seeni jéego moom ñu ngi ko teg ci jéegoom yi rek. Waaw, kon li ñuy def ñaan sa borom mu may leen seen jéego yooyu sa borom àggale ko fa nga ko yéenee àggale. Waaw, daal noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant nag it way jur yi bu baax a baax a baax. Maam Cheikh waaw, waaye sëñ Bada lan fi bokkal nekk. Sëñ sa riif moom ma nga woon fële ca mbal fa la nekku. Léegi maam Cheikh mais Yàlla dogal mu nekk fii, ah loolu lépp ci coobareel ginnaaw Yàlla sëñ Badara Ndaw, ndax daara jooju yi nga xam ne moom sëñ maam Cheikh mi yor na ko fii, sëñ Badaa ko dox ba bañ teg ko ci loxoom. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Yàlla jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maam Babacar Ndaw mu baax mi ñëw ci ku baax ki sëñ Modou Moustapha Mbacké ni ko dama bëgg ñëw Touba. Moom moo tax nga dégg sëñ Mamadou Ndaw mii ne la léegi 30 la, wax na dëgg. Ni ko dama bëgg ñëw Touba, bëgg nga wutal ma barab. Sëñ Modou Moustapha Mbacké ni ko seetal ci barab yi ba gis barab ñëw wax ma ko. Mu dem ñëw ne ko gis naa barab. Sëñ Moustapha Mbacké ne ko foo ko gis? Mu ne ko diggante yoonu Mbacké wi ak Touba gis naa fi barab lu mel ne ab jullikaay nga fa. Mu ne ko barab boobee nag dama ko jox Cheikh Issa Diène ba noppi di ko sëñ tugul, jox naa ko Cheikh Issa, demal wëri wat. Maam Babacar Ndaw di wër di wër ba ñëw ci barab bii, delluwaat ne ko gis naa barab. Mu ne ko foo ko gis? Mu ne ko diggante fii ak pénc bi ak Touba Fall, ndax boobu jumaa ji nekk gu fi. Diggante pénc mi ak Touba Fall ak guya nga fa. Barab boobee day am na it lu ñu fa mandargaal. Sëñ Modou Moussa Mbacké di ko ah boobu barab de mën naa la koo jox, waaye ñu bari dañoo ñemewul barab ba, ndax barab bii tedd ngay barab bi ak teraa ngay barab bi. Mag ñi wax nañ ñu guddi gu nekk leer gi fi daan jollee amul kenn ku ñemee dëkk ci dig digal bii. Ma sëñ Moussa Mbacké ne ko ah foo ko boo ko bëggee mën naa la ko jox, waaye ñu bari dañ fa ñëw dëkk. Maam Babacar Ndaw ne ko jox ma ko, mën na fa dëkk, ko ka fa nekk la fa nekk mën na ma dëkk ak moom. Loolu moo cosaanul barab bi nga xam te ni bu ñu nee gën kërug Baay Faal moo jiitu ci Touba, da nga naa kërug maam Cheikh Ibrahima Fall gee fee sëñ am di buñ dëkk yor ku mën a yor barab Cheikh Fall bi ca ngay ne. Gu ko ñaareel kër maam Babacar Ndaw gii keneen kuy dëkk doo ko dëkk si. Paalin gii moom sëñ Falloo ko jox sëñ Modou Moussa Fall ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall buñ 1 kilomètre mu doon paaleenu Touba. Sëñ Falloo ko joxe, waaye kër gi moo fi jiitu. Lii moom kon lu yàgg la. Maam Babacar Ndaw ne fi moo fi jëkk dëkk seet ci ab Baay Fall ku yuru ci turu maam Cheikh Ibrahima Fall. Lu jiitu loolu Mbakke gee sëñ Mor Soxna Mbakke moo ko joxoon sëñ Modou Moustapha Fall ci jamonoy maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax ba ñuy gas carrière ba booba foofa la ñu ne Mbakke sëñ Mor léegi suufu sëñ Mor Soxna ci suufu Mbakke xewar la, mooy Mbakke googu lépp. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall moom kër gi mu amoon ñu mën koo tudde Touba te mu jege Touba mooy Madinatu. Fee sëñ Cheikh Ndigal Fall senc ñu di ko wax ngi gis yàlla senc ba dëkk te dëgër te barkeel. Ngi gis googee xam nga ngi gis ci ginnaaw paalin gi moom la maam Cheikh Ibrahima Fall mujj am ci lu jege Touba.
Ci dolli loo xam ne waxuñu ko woon ca kër ga mooy Cheikh Ibra ci boppam def na fi juróom-ñaari banti jana yoo xam ne moo ko dagg ci loxo boppam defal ko fi Sëñ Tuubaa ay jullikaay. Loolu moom mi ngi ci guy gi, bokk na ci taarixu guy gi. Ginnaaw bu loolu wéyee itam tudd giñ ci tudd guy ndaween mooy maam Babacar dëkk gum fi dëkkoon, ndax waxoon dëkk gum fi njëkk a dëkk, ndax bi mu fi dëkk see fekk fi guy gi ay doom sax nee nañ ko woon fii dana war teel a dem jege ji ndax fii daa wéet. Mun leen seen bokki Baay Faal yaa ngi nii di sikkar ak tàppaati seng yi, booba ñi fi nekk bariwuñ. Maam Babacar njëkkoon naa dem jenn sax bu faa dëkk, ñu ne ko dafa am ku ñu fii neggandiku, kon teel naa ñëw ci dëkk bi. Boobu Baay Faal yii fi dëkk kenn nekku fi woon boobu, moom moo fi njëkk. Moom Seex Ibra ko daal, Seex Ibra da ko doon jàppaloo si paale nag Tuubaa, ndax da ko ne Babacar sol naa samay dàll, penku laay nawet, bu ma xëyee na gont, ma gontee na nga xëy. Ba mu ko xëyee nag ci suba sa lañ ko mujj a gis mu fatu mu ñëw, mu daal takku fasam ñëw fii. Loolu daal lañ bokk ci lañ xam ci taarix guy gi. Moom mii nag jàpp na ci guy gi bu baax a baax na ni mu mel ci taar li cëpp ci karo moo ko yëkkatee jox ko sëñ Badara Ndaw ak sëñ Taala neen sama addiya la ci guy gi, ndax dëkk si naa fi waaye sëñ Tuubaa dong laa yaakaar, kon nag lu ñuy liggéey sëñ Tuubaa kenn du ma ci man. Karo yi fi nekk yëpp moo ko fi def, kenn fekk ko ci. Moo ko yëkkatee jox ko sëñ Badara Ndaw ne ko nag nañ ma ko defal ci guy gi, ndax taalibe laa, kenn waruma cee man. Loolu laa ne dinaa ko seere fii ci kanamam. Sant nañ ko baax a baax a baax a baax, ndax am nañu fi nekk xëy na seen doole bariwut, mën naa bari, waaye lu ci mën a xew daal moom daal jëf na moom, jëf ji nag fokk ñu war, ndax sëñ moo demante moom ne jëf yi du jaawaloo, kon nag fokk ñuy seere jëfam.
Waaye lu jëm ci école bi nag, école bi nun ñii day mën na maa wax ne fi lañ dale alif ba, ndax 81 lañ ko sos. Góor googu ma leen doon wax léegi muy Baye Sam Ndiaye, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Nga xam ne ab école moo ko sosoon, jël ko teg ko ci wetu këram. Jàngalekat bu ñuy wax Oustaz Siis njëkk faa jàngale, mu tàmbali def mbaar ca wetu këram. Ba yàgg mu waxtaan ak Baye Badara Ndaw, moom itam ndeysaan yal na ko Yàlla yërëm, moom it surtout doomi maam Babacar Ndaw la, moom it mu bay waaram ci jàkka ji ak école bi. Ndax jàkka ji kat Baye Badara Ndaw moomu moo chargé wu woon lépp lu jëm ci wàllu jàkka ji, sédde Baye Sam Ndiaye lu jëm ci wàllu école bi. Lii ñu gis nii, daaray kaamil ji ak jàkka ji ni mu mel, lépp jéegooy Baye Badara Ndaw la. Yàlla na ko Yàlla jàppale, yàlla na ko Yàlla teeru, xare ko àjjana. École bi biñ ko jëlee foofa, fii lañ ko indi, def fi mbaar, ñu defi jàng ak génération yu baree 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 bari. Tey mën na maa wax ne ñii doon nañ ay borom kër, ñii doon nañ ay kilifa, ñii doon nañ lu nekk. Man mii di wax ak yéen, Yàlla dogal na tey ab jàngalekat la, maa ngi jàngale ci école gouvernement bi, maa ngi ci jàngale. Te it fii laa tàmbalee woon, te bi ma fiy tàmbalee nag wuute wut ak nii mu mel. Kon te ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Mourtala, parce que Baye Sam bi mu ko jëlee fële dafa dem tàggu ci sëñ Mourtala, mu jox ko ci ndigal. Al Azhar, muy institut Al Azhar bu mag bee, bii bokk na ci annexe, mën na maa wax ne mooy annexe bi njëkk ci Touba bu aju ci Azhar bee nekk Ndaam bii école bi. Moom loolu moom mën naa ko wax moom, ndax 81 xamaatuma fi markaz yi nga fiy dégg yëpp gannaaw bi lañ judduwaat. Ba bi ñu defaree Ndaam, centralisé ko mu nekk centre bu mag bi, ci lañ tas ay centre nag ci biir dëkk bi. Ba tey jii école bi mi ngi aju ci markaz bi nekk Soxna May, muy bassin forage su kii bassin sëñ Mourtala ba école ba fa nekk. Boo xoolee école boobu ni mu mel, nga xam ne ay étage la tey, waaye école bi mën na maa wax ne mage na ko ay ati ati at, te noona la mel. Ay pësteef ak ay boroomi xalaat ak ay boroomi xam-xam ñoom ñoo ca góorgóorlu ba mel ba école ba mel noonee. Kon li ñuy def ñun ci école bi mooy woo nit ñi nga xam ne liggéey sëñ Touba ñor na leen, bëgg sëñ Touba ñor na leen, xamal leen ne kat ndigalal sëñ Touba ngi nii, ndax ndigalal Cheikh Mouhamadou Mourtala moo doonoon ndigalal sëñ Touba. Te ku ne xamoon na diggante Cheikh Mouhamadou Mourtala ak jàng ak jàngale, dundam gépp ci la ko def. Lim mosoon waqfu lillaahi, waqfu lillaahi la defoon école yi, def ko lépp lu mu daan yëngutu ngir xam-xam rek, njariñal nit ñi jariñu ci xam-xam. Bari na tey fii ci Touba jàngalekat yoo xam ne nii la sëñ Mourtala am ci ñoom, bu ko génnee ci ñoom dara dootu fa des. Sama classe gi nga xam ne Azhar li ñu am lépp wala li ñu def lépp, carrière bu ñu am lépp Azhar lañ ko def. Te bari naa fi ay moroom yoo xam ne nii noonu yi lañ dunde ci école bi. Taarixu école bi daal mooy gis nga ko nii, yii mbaar yii la, defe naa da ngeen ko jël. Mbaar yi bu ma juumut ci juróomi classe lay toll. Am na tahdirul awal, tahdiru saani, ibtidaul awal, ibtidaau saani, al mutawassit awal. Yooyu ñoo fi nekk. Te juróomi classe la, loo fi gis ñetti classe. Kon dañ lay wax ne dañoo dam ci classe yi, maanaam dañ leen a boole, dañuy jël ñaari classe boole ko ci benn classe. Effectif bi itam bi fi nekk, nga xam ne élèves yi, nombre élèves yi fi nekk waroon naa mën a ëpp lii. Waaye nag léegi dañuy dund ci matérialisme, maanaam di xool lu rafet. École bi boo fiy jàngee, boo ñëwee xool mu mel nii, briques yi ñu tegale ko nii, mën na am du la attirer, du xëcc xale yi pour ñu jëm si fii. Waaye buñ ci jàppoon defalkatu Yàlla yi, ñiy jaamu Yàlla ci liggéeyal sëñ Touba, jàppale ñu ci ba école bi mel na mu war a mel. Bu boobaa élèves yi danañ gën a bari, ndax danañ gën a sopp barab bi ngir mën fii ñëw di jànge. École bi daal mi ngi nii, ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mourtala lañ ko sose woon. Ba tey jii ñuy wax ak yow, ci Azhar la nekk. Jàngalekat yi fi nekk Azhar moo leen fi indi. Ku ñuy wax Mouhamed Diop moo fi nekk, moo fi jàngale. Dañoo ne ci vacances nii, moo tax fekku leen fi jàngalekat bi ak élèves yi. Mouhamed Diop moo fi nekk ak beneen soxna boo xam ne nii moo koy jàppale ci liggéey bi ci juróomi classe. Loolu yi nag li ko waral mooy ñàkk melokaan wi nga xam ne école bi melu ko. Lii ngeen di gis bâtiment bi ci sama gannaaw, moom itam ci ay jamono ñi fi jaaroon mas fee jànge, ñooñu te Yàlla ma ne leen dara, ñooñu lañ jokkoo woon. Ñii nga bitim réew, ñii ngi woon ci biir réew mi. Biñ jokkoo ak ñoom, kenn ku nekk defar ay carte, ñooñee biñ leen yotee carte yi ñu jaay ko, kenn la ci génne moom lañ defaree bâtiment bii. Waaye bañ ko defaree rek léegi gis nga muulu urdu yaa ngi nii ba léegi mënaguñ koo kuule. Kon dafa mel ni liggéey boobaa itam dafa taxaw. Kon noo ngi tàllal loxo mboolem way defal Yàlla yépp nag, bàyyiwun kenn. Képp koo xam ne ni daal li Cheikh Mouhamadou Mourtala sosoon loolee am nga ci yéene ci barkeelu ci, ñoo ngi lay woo ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtala ko sosoon. Daara la, école la, ñu di fi jàngale, di fi former ay tuut tànk bañ mën a mënal seen bopp, Mën a am njariñ, amal njariñ seen bopp, amal njariñ seenu askan, amal njariñ seen réew, amal njariñ àdduna bi ñu bokk. Te kon loolu daal, sëñ Alioune, defe naa ne mooy kàddu yi nga xam ne doon naa ko wax ci école bi, présenté ko, ndax école bi moom yàgg na 81 ba nëgëni. Defe naa ne loolu 30 at yi topp na, te mu mel nii rek, mu mel ni fii mu nekk daf jógu fi. Borom jàngalekat yu bare nag jaar nañ fi, ñoo xam ne tey ay kilifa lañ ci dëkk bi. Maanaam su may wax ne am na benn kenn rek laa ci cité comme exemple, muy Gora Sall, inspecteur d'arabe la, mi ngi IEF bu Kaolack, fa lay jàng, fa la nekk léegi. Moom jaar na fii jàngale fi, ndax ñun ci loxoom lañ jaar ba moonu fi jële. Bi ñuy def safu sadis la ñu fi jële, yóbbu ñu ndaam, foofa lañ mottalee safu sadis ba mën faa def examen. Kon loolu itam ci école bi, taarixu école bi la bokk. Kon ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di jaajëfal sëñ Mamour nag ak yéen ñi mu àndal, équipe bi mu àndal, ndax sëñ Mamour itam ku bëgg lu baax la, ku ciy dox la, koo xam ne nii lu avancé, lu doxal gox bii ñu nekk di Guy Ndewen. Loolu moom waxtu wu nekk ràññee nañ ci bu baax a baax a baax ne mi ngi ciy teg tànkam di ci góorgóorlu. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Sëñ Ali, Seydina Aliou, dañ leen di topp waxtu wu nekk ci wisaare gi ngeen di wisaare liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax tolloon nay jamono jafe woon na ñu dégg ci maam Cheikh Ibra. Te Cheikh Ibra kenn noonuwu ko, kenn bañu ko, dañ ko umpale rek, dañ ko umpale. Am na nuñ koy xamee, ndax njariñ la. Kuy bañ njariñ moom amut. Cheikh Ibra njariñ la, kenn bañul njariñ. Képp ku gis njariñ da ngay daw wuti ko, te Cheikh Ibra lim yor lépp njariñ la. Kon yal na leen Yàlla jàppale ba ngeen gën a wisaare liggéey bi, ba ñi ko umpale woon ñëpp mu leer leen naññ ne kii mooy Cheikh Ibra Fall, njariñ lii daal mooy Cheikh Ibra, te ku ci laal da nga jariñu. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.